تعرفنا بها إياه.
Hiye àddina, man mii ngeen di xas ne maa dof ngir maa ngi lekk ak loxo di def comédie ak fàttali cosaan. Maa tax léegi ñu bari jóg di lekk ak loxo ci internet bi. Lépp lu ngeen may xasee, yéen a ngi koy def ngir ngeen ko bëggoon a def lu yàgg te gëmu leen seen bopp, te ma ñëw di ko def ngir maa gëm suma bopp. Ngeen jàngee gëm seen bopp ba tax ngeen di ko def. Su ñëwee ci mbiri wàccee sa bopp, def sa bopp nit, surtout lekkeem loxo mi nga xam ne sunna la te cosaan la, cosaan bu xuutee xarafal gune gu jigéen wala yeneen cosaan yu bon yi may xeex. Waaye gi ngeen toos mii fuquural ci vidéo bi di melestiku ni jaan ju sibbutu ak filta yu xonq yi muy def di gën a xonqal boppam, di gëmut boppam ak solu manière am yi muy def. Kenn xamul ndax góor jigéen laam normal nit la. Soxot gi muy def di xas Mia Guissé ak yeneen jigéen ñi ci askan bi ci ngelaw ngeen di tàppate, surtout Mia Guissé mi génn ci sëy bu bon bi te ngeen xañaane ko loolu. Yéen ñu bari ngeen xemem ko te mënu leen a jot si moom. Te jigéen ñu bari ñi ne ci sëy bu bon xañaane ko freedom bi mu xam fi mu ne pour Yàlla may ko beneen jëkkër bu baax mu mën a xam chance boobu. Loolu ngeen ko xañaane. Plus sëy yu bon yi ngeen toog di forcer ne ngeen a baax moo tax ngeen toog fa te baaxu leen. Li ngeen di jëw, li ngeen di dóor seen doom yi, li ngeen di sonnal seen wujji yeeg seen wujji peccar go yeeg seen jabari càmmiñ yi, ni ngeen bañee seen bopp ak ni ngeen mel. Nit ku baax du mel noonu. Toogu leen ci sëy bu bon bi ngir ne ngeen a baax, ngeen faa toog ngir ne xamu leen pexe, ngir askan bi ñooy promote jigéen yi pour ñu sonn, di leen programme pour bu ñu xam jàmm, te ñu war koo xeex mu génn, te du ngeen nangu ko xeex. Moo tax xaj bu mel ni toos su ñëwee di xas maasi Mia Guissé ak keneen ak keneen ci ngelaw, surtout jigéen ju ne ci sëy ñu di ko fitnaal ba mu génn, seen xol bi dagg. Yéen a xam lu tax ngeen di tiit jigéen ñi ngeen di fitnaal ci sëy bi. Moo tax jigéen ju ngeen gis mu génn rek ngeen tiit di xalaat ne ah mbaa suma jabar tam du génn. Yéen tiitaange gi ngeen di xam di ko use di protect seen mbon gi, instead of ngeen use ko xeex seen mbon gi mu génn. Soo demee bay tiit di xam ne sa mbon gi nit ñi xam nañ ko ba nit ñaa ngi dimbale seen bopp, instead of nga jàng nooy génnee sa mbon gi wecc, ngay ñëw ne nit ñi dimbale seen bopp, ñu ngay ponis xas leen pour yeneen nit ñi ñu ragal pour dimbale seen bopp. Su ko defee ñu continuer di jël sa mbon gi, su ko defee ngeen dabul bon. Fi mu ne du ne rek ngeen a bon bay fitnaal nit ñi de, léegi ngeen di bon ci ku génn ngeen fitnaal ko dabul ba pare pour yeneen nit ñi sonn gën a sonn. Yéenay nooni Afrique. Képp koo xam ne fay promote sëy bu bon mooy nooni Afrique, boo duxee góor wala jigéen. Sëy bu bon du caaxaan. Sëy bu baax fay joxe wërsëg, fan bu gudd ak wér gu yaram ak doom yu baax ak motiver nit ñi ci askan bi pour ñu bugg a sëy. Sëy bu bon fay tax nit ñi ragal a sëy, fay joxe doom yu bon, fay joxe feebar, ñàkk wërsëg, xaq ak yeneen ak yeneen yu bon. Jigéeni askan bi fa ñuy nekk xale dundu métit, ñu dóor leen, tocco leen, def leen yeneen ak yeneen, ñu màgg ngeen takk leen di leen naqadal teg ci. Yéen ñu bari salut, yéen gor yi ko du def, gis naa leen ngeen a bëriwut, moo tax du may focus si yéen. Waaye gis ngeen toos nga xam ne kenn xamut góor laam jigéen laam ninke nanka la. Xam nga lu tax ngeen di ko tàppate bu def bu waxee façon vidéo xaj yi muy defal Mia Guissé, saa wum génnee woy wu xees xolam bi bax, ndax xama fañ koy yónni, xaw ma mu ñëw di ko xas ci ngelaw ngeen di tàppate. Xam nga lu tax ngeen a ñeme xàq ta soxot, te xam ne Mia Guissé mu ngi xamee ay doom, te xam ne Mia Guissé mën naa gis vidéo mu naqadi ko, ngeen bugg a gàddu xàqam benn. Ñaar, ngeen koy def pour yeneen jigéen ñi nga xam ne ñu ngi toog ci sëy bu bon ba raw jëkkatam janam ko doon def, muy yéen ñu bon ñi xamee jabar ba raw jëkkatam te waru leen a xam jabar a tool. Jigéeni askan bi suñ gëmoon seen bopp du ngeen xam jabar. Yéen ñu bari da ngeen wecc wala du ngeen xam jabar, loolu mooy dëgg gi.
Moo tax ku gëm boppam ngeen mere ko. Soo gisee ngeen di like vidéo yu bon yi Toos di defal Mia Guissé ak keneen ak keneen di ko def ci ngelaw, jigéen ju gëm boppam ju ne mu lonk ko xas ko. Xam nga man ngeen di wax ne may xas góor, ngeen di fen de. Man suma vidéo yi soo ko dégloo te déglu Toos, danga xam ne maa wuuteeg Toos ni guddeeg bëccëg. Toos fa soxot te dund métit te xañaan te bon te bañ jigéen, ndax fa bugg a nekk jigéen. Gis ngeen ko, mënu koo nëbb ba di ko solo solu góor jigéen, ñëw ci vidéo yi ne fàtt ndig yépp askan bi tax mu ñemee def loolu. Gi ngeen nag Toos ak maasam yi, bala ngaa xam seen mbon gi rek na Toos def vidéo xajam yi, nga xool ñaata nit ñoo koy like vidéo yi nii te duñ tiit duñ ragal. Waaye li ngeen xamul mooy jigéen ñi ngeen di programme pour ñu sonn, yeneen ennemi jigéen ñooñ ak yeneen ennemi askan bi. Jigéen ak gune mi ngeen di not, di ko sonnal, di ko dunduloo injustice, di ko abuse, yeneen ennemi Afrique, yéen ñiy promote loolu. Te lu ne da ngeen ko promote lii métital jigéen, xarafal jigéen buñ koy wax ngeen di xeex nit ñi ne nit ñi waruñoo wax, dóor gune buñ koy wax ngeen di xeex nit ñi ne nit ñi waruñoo wax. Ku ne ci sëy bu bon di jooy su génnee, wala nit ñi di wax ci sëy yi bon yi nit ñiy jooy, nga ne nit ñi waruñoo wax. Te fii jigéen ñi jooy ci sëy yi moo ëpp foofu jigéen ñi jooyut. Képp ku weddi loolu ku ne ngay fen. Ba pare nga ne nit ñi duñ si wax. Jigéen ñi ma fañ war a toog di làqu di wuti sëriñ, làqu di jooy, làqu di jooy ak a làqu di wuti sëriñ, bu ñu doon dimbale benn sëy bonatut. Loolu yàgg nañ ko de depuis suñu maam yi. Jigéeni Afrique xam na énergie pour lu bon lu ne, ba mu des énergie pour taxaw ne sonn naa, taxaw xànd ne sonn nañ li ngeen ñuy def, fu mu jaar ngeen jox ñu sëy yu baax wala duñ sëyateeg yéen. Ngeen xam ñaari choice, mel ni Toos nekk góor jigéen bu sibbutu, mbal la ngeen def seen bopp góor gu baax gu respect jigéen, loof ko, yërëm ko, soo takkee jabar mu nekk sa xarit. Ngeen support each other, focus ci ay liggéey, jaamu Yàlla, dimbale njaboot gi. Waaye jigéen joo xam ne soo ko takkee muy jooy, soo waxee ñu ne àdduna neexut, sëy muñ la, nangam nangam. Ku mës a dégg seen waxi nafiq yeeg seen waxi blackmail yi? Bu àdduna neexut ngeen boyal furno toog ci. Waxal ne yow neexoo, yow neexoo dundal, yow ngaa bon. Loolu ngay wax, waaye bul buleem àdduna. Àdduna ñëwul pour nit ñi sonn. Moo tax mu jox ñu ngelaw loo xam ne ñun ñëpp a koy bokk di ko nokki fuñ mante ne. Borom xaalis yeeg baadolo yeeg ñëppay nokkee ndoor. Tey vidéo ma doon def ci suba mooy vidéo nokki. Ñàkk a nokki wala ñàkk a xam nooy nokkee, conséquence bi muy def sa yaram bi ak nu mu baaxutee sa wér-gu-yaram. Ba pare ma break down ñun lu tax du ñuy nokki, métit bi ñuy teg bi ñu nekkee xale, di ñu dóor, di ñu tocco, di ñu làmbatu sax buub ak yeneen ak yeneen. Ñun ñu bari ñu di ko dund te ku wax dee. Magi jëmm yu xem ni yéen ngeen dund ko, du ngeen ko wax. Su ngeen gisee keneen ku koy wax, du ngeen ko support, di ko xas. Barki Rasuulu lay xamu nu ngeen di nelawee guddi. Yéen seen soxot gi nu ngeen ciy nelawee moo ma jaaxal. Ban façon ngi nit ngeen? Internet bii ñu xam ko war koo mën a use pour xeete, di promote lekk yu baax si yaram, di promote gëm suñ bopp, di promote sëy yu baax te dëggu. Jigéen ñi it ñu di leen jàngal gëm suñ bopp ak bu ñuy sëy na nekk sëy bu baax te dëggu. Ngeen di gis jigéen ñi di jooy depuis seen maam yi, sëy yu bon yi suñ maam yi daan dund, suñ ndey yi di ko dund. Moo tax jigéen ñu bari fi ne ragal a sëy, toog def seen bopp góor digga, di soppaliku góor digga, di jël xaalis si góor ñi di leen tappale. Ah, gannaaw bu boo sorendaa di sëy ci jàmm, dee nga ciy jëlee ak ronkoñ. Soo waxee ñu naan la xaaral ba àllaaxira nga nokki, te ñoom ñu ngi nokki léegi di njaaloo aka lu leen neex def, ku leen neex takk, ku leen neex nekkal. Soo waxee ñu xas la, beddi la, defanteeg yow, dóor la sax boog, dóor sa doom yi. Góor gu bon dëgg fay dóor doom yi jos pour ñaawal jabaram. Jabar ju bon sax fa koy def, dóor doom yi pour ñaawal seen baay. Ñun façon ngi sëy bu bon bu ne xam nañ ko. Sa mbokki jëkkër yi fa ñuy dóor sa doom yi pour tàngal sa xol, di gàddu xaqi gune yooyu, di jàngal xale yi métit. Waaye saa wu ma waxee rek danaa leen fàttali ne suñ mbon geeg suñ dëgër bopp geeg suñ soxot gi yëpp fu mu fàqee ko mooy sàgganee jigéen ak gune bi Afrique di def. Gune guñ jur di ko dóor, di ko tocco ba gune ga jàng luy métital boppam, jàng luy sàgganee boppam ak luy métital keneen, nga jàngal ko ko ci ngelaw. Lépp luñ dund lu baaxul, luñ war a xeex, ngeen ne nit ñi duñ ko xeex, nañ continuer di ko dund by force.
Focus ci ay waxi laalanteeg, waxi xeesal ak waxi stupid stuff. Waaye kenn bu mu focus ci lu baax lu ñuy jëriñ, def suñ bopp comme mag yiñ dox. Vidéo bu nit lonk di tuutil jigéen joo xam ne fa jógee ci sëy bu bon, wala fay wax ne sëy yu bon yi na dakk, yéen jigéen ñi ngeen di ko tàppate gannaaw boo xamee ne sëy bu bon fay tax ngeen wuti sëriñ di liggéey góor ñi. Jaral na leen ngeen liggéey góor ba mu feebar, xamoo sunguf si nga koy jox ak saafara si nga koy jox lu ci ne. Waaye nag doo hubbi sa gémmiñ gi ne lii sonn nañ ci, te keneen ku koy def doo ko support, di ko jëw, di ko xas teg ci. Yéen ay gàddu xàqi nit ñiy jooy ci sëy yépp. Yéen jigéen ñi naa fekk yi promote loolu. Soo nekkee ci sëy bu bon, waroo ci xona ne li ngay dund jaaduwut. Soo si mënta génn, that's fine, waaye déedéet, ngay nekk si loolu di ci dundoo pare ne ñi keneen ku ko dundul fa bon. Ku mës a dégg yow ngay dund lu bon ba pare ne ku dundul lu bon loolu ko fa bon? Yow yaay ku bon ki. Lu dut bon li ngay dund waroo koo xéene sa noon sax, lu mu manti do bu dul sëy sax. Te yéen ñi xas góor ñi, kon noo ko waxee si vidéo bi ma defoon démb rek, yéen ñiy wax ne góor ñi nga xam ne ni moom la maasi amee di wax góor ñooñu xamuñ ci askan bi ku koy huddoo sëy, ndax góori askan bi yépp a bon. Yéen ñooy ñeneen ennemi góori askan bi, te yéen a leen yeb dëgg nag, ndax góori askan bi xam nañu baax de, ñu du toroxal jigéen, waaye bariwul, ndax jigéen ñi ñoom ñoo seen ennemi bopp. Askan bi ñooy programme jigéen pour bu mu xam valeur am, ndax su jigéen ji magee suñ koy toroxal mu nangu ko. Waaye liñ xamut mooy jigéen bu xamut valeur am mooy ennemi boppam, bu sëyee bu sëyut. Loolu yëpp su ma ko waree break down moom bët set, duma mën a wax loolu yëpp ci vidéo bi. Soo bëggee xam luy conséquence yi jigéen bu xamut valeur am, ma def si whole vidéo. Waaye góor sax soo xamul sa valeur yaay sa ennemi bopp, te askan bi fañ lay programme pour bul xam sa valeur, góor wala jigéen. Bot surtout jigéen lañ koy gën a def ci genn fànn gi, pour soo xamee jëkkër, jëkkër ji continuer di ko def noonu, pour jigéen ji continuer di muñ, di jooy, di xaar àjjana. Waaye si luñ xamut mooy, wala ñoo ko xam te ñoo ko tey, mooy jigéen su xamut valeur am mooy ennemi boppam. Moo waral cagatu meeg, dorogu meeg, sëy yu bon yeeg, njëkke yu bon yeeg, goro yu bon yeeg, xarit yu bon yeeg, yu bon yii ne ci askan bi. Jigéen ñi bañ seen bopp, di xeesal aka use ay tabaax aka use ay safal yu bon ci seen kanam yi bay xam cancer, di def tabaa bi bay xam ay cancer ak feebar. Jël sëriñ yi teg leen fu leen Yàlla tegut, ba sëriñ yi tëddoo nit ñee ka biiral nit ñee ka wàll nit ñi feebar ak lu bon lu ne. Sëriñ yu bari di ko def, sëriñ yi fi gore ci askan bi bariwut. Jigéen ñi di dóor seen doom yi dóor yu bon, di traumatise seen doom yi, di tas seen sëyi mbokk yeeg seen sëyi morom yi ci ngelaw. Xarit bu baax sax duñ ko mën a xam, respect ko te téye ko. Fuñ toog di jëw xarit bi, di ko tuutil ngir soxot, te ñàkk a xam sa valeur fay tax nga soxot. Vidéo bu ma doon def ci suba tey di jàngale nokki sax ak li tax askan bi mënuñoo nokki, bi ko métit biñ dund, di operate in fear. Loolu yëpp yéen a koy def ci xale yi, muy góor wala jigéen. Moo waral góor ñi di dorogoo ka fen aka njaaloo aka naqadi deret, di dóore, di fen. Ñoom ñi ci baax xam na, waaye bariwut. Yéenay programme gune yi pour ñu xamee jikko ju bon ji, because yéen a leen di def jikko ju bon ji ba neexale, di leen dóor, di leen xas, di leen pamti pamte, di leen sàggane, di leen tëddoo sax boobu, te kenn du wax. Man mi koy waxaat yi yëpp akamaa ci wéet ci wax ji. Lu ne ngeen may xooxee dem ca toos di tapote ne toos mooy ko baax ki. Xam nga lu tax? Parce que toos fa bañ jigéen ak gune, duy wax pour protect askan bi. Seetlu ni muy waxee rek. Ngeen a soxot nag, moo tax ngeen ànd ak moom. Su ñëwee taxaw naan na pël yi génn nag, Gambien yi nii, Sénégalais yi nii. Te gis nga Angleterre gii fi mu ne bi nit ñi jógee ne gan ñi génn, seen doomi réew mi ne fii ñëpp a ngi tiit. Ngeen na fekk te soxot nag te bàjjoo, moo tax ngeen di tàppoteel toos xaj bu si butu bim doon xaj bu feebar bii nag fa ñëw pour wane seen jikko ju bon ji. Moo tax Yàlla indi ko. Su defee vidéo bu bon, bu bon ci jigéen, vidéo bu bokk ne fay wane ne fa bañ jigéen, jigéen ji ko defu dara mu lonk ko di ko xas ci ngelaw. Surtout ku jógee ci sëy bu bon buñ ko doon abuse, xolam bi dagg, mu xemem ko mënu cee jot. Yéen ñu bari ngeen xemem ko mënu leen cee jot. Mu yamu rafet mi moos te gëm boppam, moos kaar di motiver jigéen ñi pour ñu gëm seen bopp, wàññi seen yaram yi, focus liggéey.
Ngeen di ko xas si ngelaw, ñu wax mu naan sa bind bu ñaaw bee ngaa ñaaw ak dafay fen. Mia mu rafet mi fa mënta jot si Mia. Yéen ñu bëri ñuy tàppate vidéo mën leen a jot si moom. Yéen jigéen ñu bëri ngeen a xañaane Mia nim luusee wéet te rafet, sexy te gëm boppam. Yéen a soxot, yéen a xañaan. Yéen seen xañaan gii xama nu ngeen ciy nelawee. Moo tax du ngeen di am jàmm. Àdduna lu caaxaan de. Yow moom moo nit ñi, Yàllaa leen bind. Ngay xool nit bañ ko, genuine bañ, nga gis keneen ku ko bañ dabul ba raw la. Yow defal ko vidéo bu bon ci ngelaw te nit ka deful dara, nga tapote vidéo ba magam jëmm tapote vidéo ba like ko. Yéen nu ngeen di nelawee ci loolu? Barke Rasulullah, yéen doo leen nit. Moo tax duma ba di wax ne Afrique nañ bàyyi di dóor gune, di tocco gune. Soxot gii ñu def ci yéen, su ngeen ko xeexul mu dëñ, du ngeen mës a am jàmm. Xaq ji du leen jig. Nit ku gëm boppam nag mënu leen ci dara. Mia nit ku gëm boppam la. Nit ku mel ni Mia, mel ni man, mel ni keneen ak keneen, mënu leen ci dara. Ndax ñun ñu xeexu ci askan bi, ñun ñu nangu dëgg te xeexu te xam suñ valeur tey protect suñ bopp. Yéen bu ngeen xamul suñ valeur it, ñun ñu xam ko. Ñun fañ xam ne yéen ngeen a feebar. Nit boo demee ba xam ne fa feebar, dootu la mën a tee affect. Yéen ñëpp bu ngeen xàndoon di ñu xas si ngelaw it, fa ñuy continuer liggéey, continuer def lu baax li ñu war a def, continuer ànd ak dëgg, continuer protect suñ bopp. Suñ xàqaleen di dar rek, waaye duñ ba li ñuy def. Loolu moom bu leen leeree rek muy jàmm. Àddinaa nguug nag, yéen a nguug. Continuer leen seen mbon geeg seen soxot gi ak métit bi ngeen di promote ci askan bi, surtout pour jigéen ak gune. Continuer leen ko. Su ko defee Afrique continuer di xalku, di dorogu, di soxot. Lapitaan ya continuer, ku feebar doo xam garab. Ñu continuer di daw ne wu xet mel ni kaawat yu bon yiñ do. Tubaab yi di ñu rayaka, di ñu xooxee ay jaam. Ñu bokk fi di kob kobi ni muus yu si butu gannaaw wéruñ. Ñey dee sa yoon wa ci daw mi, dee funki ca deesat ba wala funki ca géej ga, jën yi reeree leen. Ñu continuer di repeat gannaaw wéruñ. Continuer leen.